Nuyu bu baax kilifa jataay bi di Sëriñ Cheikh Abdou Bally ak mboolem mbokk yi mu àndal, di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala yàlla na leen yàlla gàttandu, yàlla na leen suñu borom dëgëral ba li leen mag ñi bàyyee ngeen di ko sàmm, yàlla bu ci dara sikk. Di yëkkati sunu kàddu muy kàddu fàttalante rek, di kàddu dollente, di kàddu laayante biir, lépp jëm ci jataay bii di jataay bu am solo, muy jataay boo xamante ni nii nit ku àndoon ak kilifaam, te kilifa ga di kilifa gu mat kilifa, àndandoo ba itam di àndandoo bu mat aji toppee, ba xolub kilifaam sedd ci moom mu ko jasaakallahu xayran. Bis boobee moom la ñu fàttaliku. Mu mel ni mag ñi ameel nañ leen bor. Nit su fekkee danga yor deretam, dëkke ab gentam, di tedd ci barkeem, di sagu ci ab liggéeyam, ameel nga ko borom ñaan. Soo wéetee war nga koo ñaanal, boo wéttali ko war nga koo waxtaane. Kon mag ñi ameel nañ leen bor, sàmmal leen seen ndono. Ndax toujours damay wax ni barab boo fi dem dàll ya bari fa, nit ñay raj raj loo du kan fay fekk, ña ko liggéey ci armeel ya tëdd. Ñooñu wares na leen a bàyyi xel ci sax ci di leen ñaanal, di leen fàttali. Mu mel ni jataay yi jataay yi jàng la war a doon, war nu ko yéem rek, waaye doon ko war a jariñoo. Muy li xew, muy ngërëm lu jóge ci kilifa jëm ci aji toppe. Loolu ñun ñiy toppe war nañ cee am yitte ju kawe suñ digg ak suñuy kilifa. War na noo bàyyi xel itam ci jàngat bu baax a baax nan la aji toppe di mel ba bu amee ngërëm mu amal ko njariñ. Loolu mooy fonk sa kilifa, ndax kilifa dana may nit wàccuwaay boo xamante ni nii mënalu ko boppam. Kilifa dana yóbbu ci nit ci étape boo xamante ni nii bu doon yéegal boppam du fa àgg. Mën naa cee joxe misaal mu gàtt, mooy xaj bee rek bee nekk ci palais Macky Sall ba, am na docteur bu koy faj, buy doxantu àndandoo lay àndal, kër ga mi tëgg jomb na ko, la muy lekk ilimaan mënu koo am, kilifa rek ko may. Loolu dañ ci jàngee ni fonk sa kilifa am na solo trop. Sëñ Moussa nag da daan wax ni fu lu baax nekk ku baax ko fa yóbbu, waaye bu fa saxee ab defarkat a fa nekk. Kon noo ngi sant mbokk yi bu baax a baax ci taxawaay bi, sàmm ndono li lu am solo la. Waaye nu war a jànge ci diggante yooyu yi yitte ju kawe. Sëñ Tuubaa fekk na fi ay jullit, fekk na fi lislaam, fekk na fi it xam-xam. Waaye li mu wax mooy sun borom dañu ko yaral sa mbooloo ci yitte ju kawe. Nga xam ni boo doon définir Baay Faal dangay wax ni mooy cër yu yaru, xol bu yànj, yitte ju kawe sa digg ak sa borom, dëkke njàpp, saxoo sikkar, ñaq jariñe. Loolu rek mooy ak Baay Faal, te loolu la ab jullit war a mel, loolu lañ koy doyee. Nga gis ni mag ñoo ñii itte jooj yi ñu am, suñ jataay yépp loolu lañ ci war di waxtaane, ngir nan la ñuy def ba foofii mag ñi tolloon ci yitte ñu am yitte ju ñu toll. Ndax wax dëgg yàlla wërsëg wi bari na, mooy bari na, jumtukaay yi bari na, waaye toujours bu ma déggee nit ku yëkkati kàddoom ni maa ngi sant Sëñ Tuubaa, ñaare adduna rek la may gaaral, mooy oto bu mu am, wala kër, wala xaalis, wala ay bien. Te Sëñ Tuubaa njub la am. Nit dafa war a natt boppam digganteem ak njub gi Sëñ Tuubaa indi. Njub gi sëñ bi indi boo ko ëbbut leneen loo mën a am danga caa tuumal sëñ bi, waaye yoonam nekku ci. Barke du alal, barke du ay kër, barke du mbooloo.
Barke mooy dem bàmmeel mën a nelaw. Looloo taxoon mag ñi laxasaayu ni ñàpp suñ borom. Loolu mat na bàyyi xel bu baax a baax. Te mag ñi yitte ji ñu am bi ñu laxasaayu, Cheikh Ibra bi muy wër Sëñ Tuubaa 26 at lam. Sëñ Daaru mi ñuy tudde jataay bi, bi ñuy laxasoo ci sëñ bi 25 at lam. Ndax ci dat yi ñu histoire jox, Cheikh Ibra ko magam at. Sëñ Tuubaa man doon fekk si ba ñuy jaayanteeg moom ci yitte ju kawe amul 30 at. Léegi da ngay gis magum 70 at, waxambaane 25 at, seen yitte weesoogul yitte picc am tàgg ak lu mu lekk, mooy fu mu dëkk ak lu mu def ci biiram. Te yooyu benn jëru cee des ginnaaw. Te ngor ba ngor jeex mooy bañ a ñaaw sa diggante ak sa borom, bañ a ñaaw sa diggante ak say nawle. Jom ba jom jeex mooy bañ a des ginnaaw. Ñaar yooyu rek la mag ñi laxasaayoon ba lii ñu fi indi ñu indi ko fi. Mag ñi am nañ résultat bu wér céng boo xam ne suñu bëtëng ci tege. Ñun ñëpp dañoo judd rek fekk ñu ni Sénégal 95% musulman, loolu mooy résultat bu mag ñi. Nun 5% yi mottali ko tënanu coow rek, bu nu tasee dañuy wax a wax ba tàggali ko, waaye néew na résultat boo xamante ni nii ñu ngi koy génn. Kon mu mel ni laaj na bu baax a baax ci jataay yu mel nii ñu jàngewaat ci diggante mag ñoo ñi nga xamante ni nii ñoo àndoon ci Yàlla rek tax leen woon a ànd, dara àdduna taxul woon ñu jóg. Bi ñu laxasaayoo Yàlla rek lañ doon. Sëñ Moussa Ka doon na ko wax ni àdduna ak xaalis taxul nuy jébbulu, kon nu toppi morel tey jébbulu, waaye Yàlla lañ doon wut. Cheikh Ibra nag wane na ci aw yoon woo xamante ni nii néew na ca la ko jiitu Sufyaan koy jaar ci woowu yoon, te mooy wayef, mën a muñ, yaatu, tabe, lewet, gore, dégg ndigal. Loolu yi la laxasaayoo ba agsi ci fii mu agsi ci ak wayefam. Doo am misaal mukk ci li ko jiitu koo xam ne mën nga caa napp koo xam ne da nga naan moo Cheikh Ibra ñoo bokk. Sëñ bi mos nay dem ca jàkka ja, mu dogale ko ak yaramu neen. Sëñ bi wax ko ni ko loo ci jublu? Mu ni ko yow loo xool mu barkeel, ma bëgg nga gis sama lépp. Loolu nit àggagul foofu ci darajay woyof. Toog nag sëñ bi it, sëñ bi xamal ko ni ko adduna loo ma fi xamal bu ko wax, maa ngi la koy dénk. Néew na nga toog ci jataay ñu nettali diggante Sëñ Tuubaa ci ay xisa yoo xam dañ naan Cheikh Ibra ko nettali, ku mënoon a garde secret la. Waaye ne daa dem tuuti wàññi ko waat ni ko koo wóoluwut wóoluwu la, may itam lu ma la fi liggéeyal bu ma ko fay fii ci àdduna. Sëñ bi ni ko Ibra Fall, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko sàmm bu jiital ak juram jëm ca teen ba, yor baagam akub gojam, dem wékk ko ca teen ba, dugal baag ba ci biir ndox ma, mu tëbbaat ko, tëbb ko ba baag ba duy ba fees, mu di ko xëcc ba mu jub teen ba, mu ni ko tëwit di ko sotti ca paan ga, ndox yay rot ci suuf di xanaa sàmm sañu koo bañ. Mu ni ko déedéet, mu ni ko lu feeñ ci sa liggéey loolu la, waaye lañ diggoon maag yow dara du ci faccat, ndax fii du barabu fayukaay, fii barabu liggéeyukaay la. Bu pënd bi wuuree nag ñu xam ku ne ku mu doon. Coow li moom mën naa bari, ku ne bu la neexee bàkku, ndax ëtt bi yaatu na, fii adduna la, du barabu fayukaay. Waaye bu ëllëgee ba suñ borom jël siraat jëkk gàcc ko ci kaw jahanama, bu boobaa la ñuy xam ana góor ña, foofa lañ koy xamee. Te foofaa taxoon mag ñi laxasaayu. Moo tax ma ne bu pënd bi wuuree ñu xam ku ne ku mu. Waxtu wi dafa xat, ñoo ngi dagg foofu kàddu gi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.